Production présente.
Gaston Production internet yi, ñu ngi leen ziar. Ñu ngi toog ak benn champion, Bouche, bi nga xam ne suba war na bëri si journée Sam Production, incha Allah, muy drapeau Gaston Mbengue, muy bëri spécial bi. Bouche, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Waaw, di nuyu mbokki Sénégal, di nuyu ñëpp, xam nga. Waaw, di nuyu sama patron Abdou Kandji. Waaw, di nuyu Kandji promoteur. Comme ni ma ko waxee woon rek. Waaw, moom mooy sama lépp. Xam nga, bu ma nee defal ma def, mu ne bàyyil ma bàyyi.
Ne bàyyi nga bàyyi.
Waaw.
Suba la combat bi.
Waaw, suba la combat bi, incha Allah. Waaw, ñun taam nañu loolu. Waaw.
Daa mel ni pare nga de, ndax maa ngi gis affaire yi nii si gars yi. Xanaa Kandji la ko jox wala?
Waaw, moo ma ko jox.
War nga wax sa adversaire?
Waaw, sama adversaire, xam nga li ma koy wax moom bariwul, na ñëw déggal boppam rek. Waaw, bu ñëwee déggal boppam dina neex lool.
Est-ce que xam nga si journée bi ngay bëree, est-ce que?
Man xam naa ko, man bëri naa événement bu ne. Waaw.
Mais journée bi ngay bëri suba dafa spécial parce que journée boo xam drapeau Gaston Mbengue si la bokk, te day ñëw toog di xool mbëri.
Ah waa, Gaston tegal na ma fi combat. Waaw. Ci combat Eumeu Sène, kii.
Tegal na Lac de
Eumeu Sène Lac de Guiers. Man maa bëri après ñoom kii bëre. Ñoom Modou Anta.
Waaw.
Maa dooroon waa ji mu daanu. Même waa ji dama koy dooraat mu daanu.
Ah, kon yow say dóor mu daanu nga yor.
Waaye non, dama xam dama koy door mu daanu rek.
Non, fan nga ko teg? Parce que li ngay wax nii dafa mel da nga gëm sa bopp, da nga wóolu sa bopp si combat bi de, Bouche.
Non, ci li ma liggéey.
Bouche, xam nga waa ji ngay bëree, est-ce que?
Waa ji may bëreel du dara, du tus, kenn xamu ko.
Yow lañ xam.
Waa ji dama bokk ak moom.
Ah.
Waaw.
Daa mel xanaa Kandji daa am lu mu la dee wala?
Waaw, am na liñ ma dee de.
Lan la la dee? Doo ñu si fasal tuuti.
Non, après combat bi bu jàllee.
Ah, nan ngay woote say supporters, say fans? Parce que gis nañ tamit mbër day daanu, supporter am yi yàq chaise yooyu ak si mbër mi, yàqal mbër mi. Te yow, lan ngay wax say supporters, nan ngay waajee bis bi?
Waaw, bés bi dañu koy waaj comme nu doon waajee bés yi jaar rek. Xam nga, man samay supporter moom xam naa leen bu baax. Ñun ay séeréer lañu quoi. Waaw, non, séeréer moom du yàq lam, day defar.
Na cere ji bëri rek.
Waaw, gars yi bu ñu ñëwee dañuy toog supporter, lam ji jeex, ñu jóg ñibbi quoi. Man CNG mosuma dëgg dërëm. Waaw.
Mosulaa dagg dërëm.
Non, mosuma dëgg dërëm. Ndax sama supporter moom du def luñ du ñu def luñ leen ebe quoi. Yee, noonu la demee.
Léegi tey jii, fekkoon am na loo xam bëggoon nga ko wax jàllale ko, lan lay doon?
Waaw, message bi moom jàllale mooy, xama gars yi nañ ñëw jàpp ci affaire yi rek. Ku ci mel ne suñu maire Mamadou Thiaw. Xama combat bi na ci ñëw jàpp ci. Xëy na sax mun nañu ne moom day jàpp ci combat yi, mais bii moom fekku fii fekku ko quoi. Waaw, dafa tukki. Xëy na bii moom mun nañ comprendre. Mais prochaine fois na ñëw jàpp, gën a jàpp ci affaire yi bu baax. Di woo Mbaye Dione nag mu ñëw jàpp ci combat yi bu baax. Waaw, day wax rek to du def dara. Waaw.
Kon gars yi ñu jàpp gi, génne kaar yi, génne t-shirt yi, génne billet yi, amateurs yi mën a seetaan, supporters yi mën a dem seetaan yi.
Waaw, non, mooy yoon. Xam nga làmb dafa métti. Doon mbër mu doon xale nekk ci yoon, xam nga. Waaw, muy loolu dafa métti quoi, il faut gars yi ñëw jàpp ci. Ndax man li topp sama ginnaaw dafa bëri. Waaye Sëñ Bamba. Ma jógee waa Ngunjaan jóg, waa Mbusnaa jóg. Xam nga, ñoom ñëpp ay ñëw. Xam nga, waaw, na gars yi ñëw gën a jàpp ci affaire yi. Waaw, di woo gars yi yëpp.
A fog la séeréer.
Waaw, di woo ñoom Kanji, ñoom Xaadim Baylaat, sama pataro Abdou Kanji bu baax, ñoom Tafa. Xam nga, maam Góor Sam. Xam nga, di woo gaa yëpp. Waaw, oyo fogole seereer nag mi xooya ñëpp. Xam nga, Mbusna, Ngunjaan, Xaban, Pamel, Jobaas, xam nga, xaƴim fen daal, mi xooya ñëpp, mais bo ɓi fala te garo kawa den combat ne.
Sa yaa ngi rey sa adversaire, li nga wax fii yëpp. Sa li nga nar a yéen bëri na de.
Waa ji Non, waa ji duñu ko yéen dara, waa ji lu ñor atanu ko.
dëkk yi yëpp.
Sëñ Bamba bilaahi.
Tafa jox na la butéel wala?
Tafa, waaw, Tafa moo yor lépp.
Dem na Daaru Rahman.
Daawa dem na Daaru Rahman, dem na Jolof. Waaw, dem na fépp. Muy loolu, waaw.
Yow dem nga Daaru ba ñëw.
Dem naa Daaru ba ñëw. Waaw.
Kon ba léegi yow tey liggéey bi ak entraînement yomb na boo liggéey bi entraînement yi?
Waaw, mais jafewul, xam nga nit moom ci loo nekk na nga ko gëm. Ngëm-ngëm moo am solo ci doomi aadama quoi. Xam nga, tey gii boo gëmee ne lii dama ko war a doon. Xam nga, gëm naa ne di nga ko doon. Xam nga, mais dara moom boo ci nekkee te gëmoo ko, mun nga ko bàyyi dem xooli leneen quoi.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, tàggatoo bi, xam nga, maa ngi sant ñëpp. Di sant o fogole séeréer bu baax a baax. Xam nga, ñoom ñëpp a ciy jàpp, bàyyiwuma kenn. Sama staff gaa yëpp, xam nga, ñoom Sidi, gaa yi, ñoom Bas, Assane, Yaamu, Ablaye, gaa yëpp, ñoom Mbay Góoru Abi, xam nga. Gaa yëpp daal bàyyiwuma kenn. Xam nga, di sant ñëpp. Di sant, waaw, sant sama pataro Abdou Kandji comme ni ma ko waxee.
Abdou Kandji.
Tafa, Baylaat, xam nga, Mohamed, ñoom Njam, gaa yëpp daal, ñoom Sëñ Cheikh Khadim, gaa yëpp dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax. Sant maam Góor Sam, xam nga, na ñëw jàpp ci combat yi bu baax a baax a baax. Xam nga, di Di sant Xaadim Bisiteri, xam nga ñoom ñu ma gaa yëpp dañuy jàpp ci affaire yi. Wax dëgg neex Yàlla, jooyu ma dara quoi, gaa yëpp a ciy jàpp. Di sant sama papa bu baax nag, combat bi combat am la. Xam nga xaalis bu bëri laykat yi def ko ci combat bi. Di sant sama yaay bu baax a baax a baax. Waaw, di sant sama rak booy waar. Di sant ñëpp, di sant sama yumpaañ. Di sant ñoom Moussa Prési, xam nga gaa yëpp daal. Di sant waa fan si club Sorso Buus. Waa Buusa ñu boole gaa yëpp. Di sant sama mag Zos Do. Maa ngi koy sant bu baax, combat bi sonn na ci trop. Waaw.
Waaw, kon Georges Bousso moom lañ dalaloon fii tey nag, mu wax ku baax, wax Abdou Kandji, suñu grand, suñu lépp. Wax dëgg Yàlla, ku xam Abdou Kandji xam ko si Boy Niang et tout, muy jàppale jeune Pikine yi. Kon Bouche, suba incha Allah ñu daje arène nationale.
Waaw, suba ñu, waaw, ñu tase arène nationale, ñu defaral gan gi rek.
Ngeen doo ko mu daanu nga wax.
Waay, du am dara, billaahi.
Ah, rafet na, jaajëf.
Production présente.